Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Di leen jaajëfal bu baax, di am contentement ak mbégte. Ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ay révélation. Gannaaw bu ñu dégloo kii di Badara Gadiaga, kàddu yi mu yëkkati démb, mu mel ni nag dafay mel ni luy layal kii di Wally Ballago Seck si coow li ñu ko tudd, te mbir yi nag dara leeragu si. Moom nag mel na ni dana daal yoonu Wally Ballago Seck nekkul si diggante ki nga xam ne nag moo seqoon di Farba Ngom ak Amadou Sall. Yoonu Wally Ballago Seck nekku sa. Dinañ si ñëw ak jàngat yu ama ama am solo, dégtal leen ko patriote yi nga xam ne nag amoon nañ ko si. Waaye tamit waa Sen TV, télévision Bougane Gueye Dany bi tamit jamono bi taxawaay bi nga xam ne nag ñoom it amee nañ ko, loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama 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 am solo. Ñu teewlu vidéo bi.
Naan Badara Gadiaga, BFM Gadiaga, maanaam la ma doon wax fii keroog rek, moom la ñëw di wax fii quoi. Maanaam man dama bëggul coow lii nga xam ne ñu ngi tudd Wally Seck, doomi Amadou Badji ak keneen ak keneen ak tant d'autres personnes, ñu bëgg koo jël orienté ko waa Pastef. Man loolu laa dul d'accord. Nee na bu ñii di yàq, ñii ngi defar. Nee na président daa bind Wally Seck lettre, gërëm ko, sant ko. Mais président Bougane Gueye Dany mi sax bi ñu ko jàppee, ñaanal na ko mu génn fa mu nekk. Président nommé par décret, ñu def enquête interne ci moom, xam ni kii rapport jàpp na ko wala jubul. Mais loolu day dara. Mais à chaque fois rek nit koo xam da ngay ñëw di jaxase, di lëndëmal. Gis naa ko muy fen démb naan am na koo xam ne nee na chef de protocole Diomaye nee na Sonko ak Diomaye kër Macky Sall lan añee, te waa ji waxul loolu. Man vidéo bi dinaa ko dugal fii. Waa ji waxul loolu de, waa ji waxul fa lan añee, dem nan fa la wax. Waaw, mais Badara Gadiaga laa gis nit koo xam ne di jaxase, di lëndëmal, di jaw, di sos, te li ngay wax xamoo ci dara. Da ngaa gën a bëgg nit ñi réew mi. Yow événement bu amee ne ngay jële position di ci wax, noonu la ci nit ñi waxe. Mais bul ne ku ne di ko taf, ku ne di ko nangam. Yow xanaa kon da nga koo taf. Bàyyil jàppe sa bopp ni yow yaa mën a analyser, yaa mën a wax lu nit ñi dégg. Fekk na yow li ngay wax ak kii da ngaa nekk foo xam ne am na audience rek, mais gars yu la tàq wax gën laa xam li wax ñoo fi nekk. Yow xas nit war nga cee xas kenn. Yow fukki at ak genn wàll gi nii da ngay xas Sonko ak Diomaye, nguur gi musul leen a wax lu baax. Démb nag laay door a xam dëgg dëgg Badara Gadiaga amul xam-xam, day telli telli di dem rek. Bu taxawee naan suuf suuf nde lu Macky Sall, lu Amadou Sall jaay Farba Ngom, wala lu Farba Ngom jaay Amadou Sall, wala lu ñu jox Wally Seck, lu ci yoonu Wally Seck daa xam fu mu jëlee xaalis bi. Mais lii ku yeewu di nga ko wax, ku yeewu yow di nga ko wax. Yow loo bon bon xanaa receleur, yow war ngaa xam ne li muy tekki. Ku jënd alali sàcc, sàcc nga, yaa kay sàcc yéen am àttee. Mais nga taxaw fii naan ay lu Amadou Sall jox Farba Ngom, lu ci yoonu Amadou Sall, lu Farba Ngom jox Amadou Sall, lu ci yoonu Farba Ngom, lu Amadou Sall jox Wally Seck, lu ci yoonu Wally Seck. Badara Gadiaga, yow ak intellectuel bi ngay aspiré di ko woote ci yow, nga ne da ngay chronique, yow lii war ngaa mën a taxaw ci pincum Sénégal di ko wax. Yaa ñàkk xel, yaa ñàkk xalaat, te yaa xamadi dara. Lépp nag ak ñàkk xamadi dara laa ko jàppe quoi, ak méchanceté bi nekk ci yow, nga xam ne lii Yàlla def nanguwoo ko, da nga koy xeex ba kere muy jeex. Waaw, waaye billaahi loo toog Ndakaaru daj ko, daaj ko fa, dinañ toog nguur gi daj ko. Waaw, comme yow ci caaxaan ak tappale ci nga nekk, ajjuma ju jot nga takk weer yu bees, sos sos yu bees, di jaay jaay lu xam-xam lu. Damaa seetaan seen TV ay extrait rek laay dajeeg ñoom ci TikTok bi. Man xam nga seen TV moom seetaan nu ma ko déglu ma ko, mais des fois nga gis extrait yoo xam ne faaw nga dugg liir ko, xool lan ca wax. Ndax ku ci mel ni Bafir Fofana moom ku réew a ngi noonu, barke alxuraanu karim. Bu taxawee naan Sonko mooy cautionné ay saaga, waxul dëgg. Seen TV di ko bind ci titre. Man Sen TV mooy télé boo xam ne du titre Pastef lu baax mukk. Moo tax yii nii man ngeen a jàpp ni gii mbeñee ren la mukk, jiitu na ren. Dañ doon malfaloo rek, doon ay bukki ci biiri béy.
Buy des ginnaaw ñu fàdd la. Nga gis ni ñoom saaga yi nga xam ne Moussa Diop republier woon na ko mu def 7 mois 8 ci ginnaaw, ñoom ci leen doon débattre démb. Te Bougane saaga na fii, Bougane saaga na fii ay nit. Lu tax dewaawuñ ci? Moo tax Sen TV billaahi wax naa ko waxati ko, man bu doon maay jomaaya, man mii di wax ak yéen, samay responsabilité lay jël ak samay engagement tëj télé boobu billaahi, parce que gis nga am réew ab télé ku rajo mën na koo taal. Lii ma leen di wax nag bàyyiwu leen ci xel, lijjantiwu leen ko, waaye nan dem ñoo xam ne def désinformé rek ci lañuy dox, désinformé rek ci lañuy dox. Te ñoom man li ma gën a métti ci ñoom mooy dëgg day nekk nii ñu baka fa jël ay caaxaan di ci waxtaan. Yéenewul Pastef jàmm. Gis nga Pastef, gouvernement Macky Sall ak ñam àndal ne ci pouvoir bi, sofaan buñ ko yéene woon tey yii leen ko gën a yéene. Bun sañan Sonko mi nga xam ne moo jiite parti Pastef ñu xëy tàggee leen. Kenn koo nga xamante ne àndoon nga ak Macky Sall di def ak dindi di fas ak xànce wala nga soppan Macky Sall wàcc tey jii ne ci opposition bi, noon ak bañ da nga bañan Sonko billahi tey la gën a yokk, mais dañ ci mënul dara. Yàlla sun buur bi mooy dogale te fa muy dogale ab jaam yéggu fa ba di ko yàq. Maanaam yii doo dégg ñu waxtaane ci mukk, maanaam jiigo yu am solo yi état bi di def. Moo tax gars yi nekk ci réseaux sociaux yi dama leen encouragé quoi, di leen ñaax état bi ne leen jàppale, ne leen jàppale comme ñoom ñoo fi nekk di wane li nga xam ne état bi mi ngi koy defar. Waaw, na leen jàppale, na leen jàppale. Ci am réew sa waay te saa yoo xëyee di ñaan Yàlla réew ma tàkk, réew ma jaxasoo, réew ma dugg ci guuta. Loolu ci nit ku ñuul képp man ci laa ko gis. Tubaab boo ko déggee daa ne ci guerre, am réew kum réew la, mais réewum boppam jàmm la fay ñaan ndax xam na ni fa la ne, fa la njabootam nekk. Mais haine boobu, méchanceté boobu nekk ci sénégalais kañ lay deñ? Yow soo sañoon réew mi tàkk ba jeex, pour lan? Ñu jiite réew mi neexuñu ma. Maanaam nekk di war a waxtaane suufu réew mii ñu saax-saaxee ci réeñu Macky Sall, alali réew mi ba Sénégal ndóol gii mu nekkee Macky Sall la ko fi bàyyi, ndaxte lu ñëpp bokk ab groupe bëgg koo aakimoo. Noonu la demee woon, noonu kese la demee woon. Xam nga ay parcelles yu dul jeex, ay nit bëgg koo moom, te yow mënu am sax 15 sur 20 yow goo moomal sa bopp. Sénégal normalement képp ku fi ne waran ngaa mën a am parcelle ak foo ko bëggee ak noo ko bëggee, mais kenn nit bëgg a jënd koñ ñu war a waxtaan ci loolu ngeen ne fi naan ay saaga yi daaw jéeg ak ñu ñàkk jom yéen waa seen.
Ci loolu la ñu war a débattre, ci lii la ñu war a débattre. Caay-caay gi fi Macky Sall def. Ñii nga xam ne xool ci ñoom kenn warutoon génn réew mi, ñoom ñëpp ci réew mi la ñu waroon toog, ñu jugé leen, jàpp leen. Non, ñi dañuy yabaate quoi, dañuy yabaate ba pare nga ci créer ay ndëgg sërëx, di ci créer ay coups bas, ay Adji Sarr, ay Mame Mbaye Niang, ay policier bi, gendarme bi, xoolal fen tàppale duwul rek di dajale. Ay ñoom tey ñoom Cheikh Yérim Seck, ay doomeraam nekk ci biir Sénégal di fooy alalu Sénégal, di ci dem ci ay jigéen. Xool ko tout récemment Adamo mu ngi koy weeje Adamo. Moo tax dëgg li Ndiaga Mbaye waxoon rek, suul kër du ko tere feeñ. Bilaay suul kër du ko tere feeñ. Daañuy weeru ne géej booba xaraam yi. Yow Farba Ngom, Farba Ngom ban, non non, ñi dañuy yeb quoi. Ah, un Farba Ngom, Farba Ngom lan la ñu mën a defal ci biir Sénégal? Farba Ngom, Farba Ngom, un imbécile boo xam ne boo ko doon yëkkati benn birigu urdi sax moo ko yëkkati. Un imbécile. Nit ñaa ngi ci chantier yi, ci ouvrage yi, di liggéey bi bëgg a dee, di wàcc di am ay journée 2000 francs, ay deux journée 2500, journée 3000. Farba Ngom ñoom fu bu fay nekk un milliardaire. Waxutuma kër ñu jox ko ca suufu wàllu xoola 80 kilomètres Tahirou Sarr, 80 kilomètres. Mais 80 kilomètres, nan la ko war nit war a mën a amee ci biir Sénégal fii? 80 kilomètres. Damay laaj ci ban réew lañ nekk quoi.